Laaj na ñu génn ñun itam wax suñ taxawaay. Daanaka suñ taxawaay jarul lu ñuy wax, ndax Kaolack yëpp gis nañ ko. Waxuma sax Kaolack yëpp, mais Sénégal yëpp gis nañ suñ taxawaay ñun. Kon nag dafay jaadu su fekkee ne élection am na, nga dugg ci nit ñi, wax ak ñoom à l'unanimité, bàyyiwoo benn kër diggante Medina, Fass Cheikh Tidiane, Daaru Rahmati, Sam, amul benn kër boo xam ne bàyyi nañ ko. Dugg nañ fa wax ak nit ñi pendant 2 ou 3 mois. Donc ñooñu, il faut ñu génn tey remercier leen, parce que mënoon nañoo dugg ci seen kër yi, ñu am beneen taxawaay boo xam ne duñ fa mën a jàllale suñ message. Waaye ñun li ñu waroon ci élection yi, yaakaar naa ne def nañ ko ba def lu ñu warut, ndax li ko waral mooy dañoo amoon candidat boo xam ne moo gën ci candidat yi, dañ am programme boo xam ne moo gën ci programme yi. Ñun ñuy dëkkee Médina, programme bi nga xam ne moom la Benno Bokk Yaakaar amoon, suñ ñaari candidat yi am ko, li ciy cëri Médina, amul benn candidat bu ñu ko proposé ci élection yi. Donc loolu dafa jaadu ñu dugg ci kër yi, wax ak nit ñi, wax leen programme bi nga xam ne suñ candidat yi moom lañ naroon fii ci dëkk bi. Effectivement, dugg nañ ci dëkk bi, waxtaan nañu ak nit ñi, nit par nit, kër par kër, bàyyiwuñ kenn. Loolu nag feeñ na ci résultat yi ci au niveau du centre El Hadj Ibrahima Niass, parce que yaakaar naa ne Kaolack yëpp, li fi centre bi am ci Benno, amul benn quartier bu ko am, amul benn quartier bu am sax 1000, mais ñun dépassé nañ 2000 et quelques. Donc loolu résultat liggéey la. Malgré nag am na ay coups bas yu suuf yoo xam ne xam nañ ko, mais après, comme résultat définitif yi génnagul, loolu ñi wor ak ñi nga xam ne joxoon nañ ñu loxo wala ñi nga xam ne wax na ni ñu leen jàppale, mais ñu dem ba ci biir trahir, loolu yëpp tiré nañ conséquences yi, mi ngi nii. Mais comme résultat définitif yi génnagut, laaj na ba si tey bii ñu génn gërëm ñi nga xam ne biñ leen ooyee aussi nañ ñu wateel nañ ñu, te programme bi nga xam ne tey moom la candidat yi amoon fii ci Medina, am ko ci Kaolack yëpp, mais li ci doon cëri Medina, expliqué nañ leen ko bañ dégg. Mais Yàlla indi na dogalam, nangu nañ ko, ndax ñun mënuñoo gëm Yàlla tey, mënuñoo gëm Yàlla démb, weddi ko tey. Booy gëm da ngay gëm rek. Te li ci nekk ci ay coups bas lépp, tiré nañ conséquences yi, xam nañ ko, mais xam naa ci ganam danañ ko gën a yaatal. Mais daal ñu ngi wax le président de la République ne ko candidat bii nga xam ne tànnoon na ko, ñaari candidat yi nga xam ne tànnoon nañ ko, muy Mouhamed Ndiaye Rahma ak Pape Mademba Bitèye, ñun waa Médina suñ taxawaay ci ñoom rafet na. Jàppale nañ leen ci façon boo xam ne ñoom ci seen bopp sax yéem na leen, ndax tey lii génn fii wate si ci école Médina ci suñ faveur, nga xam ne ñun ñoo ko liggéey, loolu wax naa ne dem na ci 2000 et quelques voix. Loolu nag liggéey boo xam ne ànd kook ñii nga xam ne tey ñu ngi ci gannaaw, kenn xàmmeewul kan moo jiitu, kenn xàmmeewul kan moo des gannaaw, dañ doon liggéey ak programme. Vraiment ñu ngi leen di remercier ñoom itam bu baax a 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 baax. Ut nañ ko ci yar, ut nañ ko ci teggin, ŋàññiwuñ kenn, vexé wuñ kenn. Dañ am programme boo xam ne biñ ko expliqué nit ñi d'accord nañ ci. Ñu am candidat yoo xam ne xam nañ leen, ndax ñetti yëf mooy tax nit di wate ci élection locale. Benn candidat bi indil la programme boo xam ne ci sa quartier bokkul ak yeneen yi la nit ñi indil, wala ñaar, comme niñ ko xamee, élection locale élection nawetaan la, maanaam kenn ku nekk ki la gën a jege. Ñun nag ki ñu gënoon a jege te mi ngi ñu jege ba léegi sax du kenn ku dul Mouhamed Ndiaye Rahma, Pape Mademba Bitèye, di ay doom ci kër gi, di ay lépp ci kër gi, jox seen bopp kër gi ba tax kër gi génn, ñoom itam jeunes yi génn dugg ci dëkk bi, wax ak nit ñi ba dëkk bi yépp tey vraiment ñu ngi leen di gërëm. Ñu ngi gërëm suñuy mbokk, ñu ngi gërëm suñuy xarit, ñu ngi gërëm suñuy dëkkandoor. Fi ñu leen oowoon uy si nañ ñu. Lii am fii nii, ku nekk xam na ne liggéeyi waa Medina Baye Niass la. Lii am ci école bii nii, liggéeyi waa Medina Baye Niass la, liggéeyi jeunes yi Medina yi la. Seen mbokk yi génn nañ, wateel nañ ci sama tur. Ñun waa Medina yi nga xam ne tey ñun ngeen doon gis ci seen kër yi, dañu gis Daar Rahmati, ñu gis Fass Cheikh Tidiane, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, te di réitérer suñ engagement ci gannaaw Mouhamed Ndiaye Rahma, di wax président Macky Sall ne ko na ko wér ne ko amul nit ku gën a crédible Modou Ndiaye ci Kaolack, te loolu dana ci xam dara ci kanam, ndax yeneen échéance a ngi ñëw. Politique amul tey, élection du bii rek lay yem, waaye na ko wér ne ko amul nit ku ko gën a crédible ci Kaolack, ci gor ak ci sàmm kàddoom ak ci keneen ku mënoon a désigner. Mouhamed Ndiaye Rahma dana def liggéeyam. Waaye nag moom nag benno bi uruj na ko, benno bi def nañ loo xam ne ni tey vraiment rafetut, mais loolu yëpp tiré nañ ci ay conséquences te danañ ko divulguer, danañ ko wax àddina yëpp dégg ko, ndax tey li ko votel fii au niveau de Kaolack, loolu base am kese la, Rahma la, te amul benn leader fii ci Kaolack bu bon bu nekk benno bu am base bu mel noonu bu mën a wateloo 500 personnes. Te moom xaaral ba résultat yi gën dana dem plus de 10 000 et quelques voix yoo xam ne wér nañu wér Yàlla ne loolu Rahma la, benn APR bokku ci.
Benn candidat, benn responsable politique indiwu ci dara, à part quelques partis yoo xam ne ni tey ñun biñ nekkee ci terrain bi, ñi ngi àndoon ak ñoom, ñu def corps et âme, di suñ mbokk waa Médina yi, di waa RP. À part ñooñu, gisuñ benn membre Benno Bokk Yaakaar boo xam ne tey jàpp nga ci combat bi ni nga ci waroon jàppee. Moo tax loolu moom danañ ko wax président de la République ba pare ne ko Médina mi ngi taxawaat di laaj xaqam, Médina mi ngi taxawaat ci ay tànkam di wane ne ci Kaolack lañ bokk. Te loolu prouvé nañ ko ci école bii nii. Bu amutoon ay coups bas, école bii kenn duñu fi. Et puis buñ ko sentiroon nii sax, xam ne ay uruj dana ci am, yaakaar naa ne élection résultat yi du demee nii. Ñi ngi gërëm ñëpp. Maa ngi bàyyi beneen camarade ci les forces vives de Médina mu yëkkatiwaat ci kàddu. Jërë ngeen jëf.